Yéenekaay yi ak lanu xëyee, Chérif, ñu doore ko ak L'Observateur.
L'Observateur xëy na ci li ñuy wax barki dem ba léegi, muy rapport yu Cour des comptes atum 2021, 2022, 2023. Cour des comptes, gis nga ko, la cour compté na faille, maanaam ñi nga xamante ni yorin wi daal jaarut yoon ca Dakar Dem Dikk ak tamit maître Moussa Diop. Yenn kaay bi ñëw na ci ay irrégularité, ndëngte yoo xamante ni ci yorinu Prodac. Encore une fois Prodac, traitement particulier boo xamante ni kon PCA aussi bu ASER bi ñu dénk rek wàllu électrification rurale, daanaka moom daal jot na ci ay indemnité yoo xamante toll na ci 148 millions de francs CFA ta dara jaar ci yoon. Am na nag ay écart ci wàllu comptabilité jëm ci ay recettes yoo xamante ni ci industrie extractive la. Yéen kaay bi wax lu ni mel. Ñëw également ci prévision ANACIM bi nga xam daal nee na ay catastrophe dina am, muy ay taw ci nawet bi nga xamante ni ñu ngi koy waajal bu baax a baax fii ci Sénégal. Ci wàllu yorin ba léegi, démb moom président Bassirou Diomaye Faye ma nga woon fële ca Mbour 4, wàllu spoliation nag nee na nemmee ko nan ko fa Mbour 4, ab quartier la bu nekk fële ca Thiès. Mi ngi nii moo gouverneur bi 4 appui, gis nga ko, mel ni arène bi ñu ngi ci tiit, soxna Faty, ni nga ko waxee, ak génn àdduna ndem si yàlla Gaston Mbengue. Nga ñëw également ci li nga xamante mooy fraise bi ni bay ci zone des Niayes, gis nga ko, lu toll ci 120 jàpp 140 millions de francs CFA chiffre d'affaires par an. Et puis tamit muy ay faits divers yoo xamante yenn kaay bi ñëw na ci.
Ñu dem ci Enquête.
Rapport Cour des comptes, gis nga ko, verdict de la cour, dafa mel ni kon cour ba lam daal càmbar génn na ko, muy rapport yu bëri yoo xamante ni jàpp na ni daal bu dee Prodac moom, gestion Mame Mbaye Niang kenn fuyoo ko. Buñ sukkandiku yéen kaay bi, audit bi mi ngi intéressé wu ci exercice 2018, 2019, 2020 ba ci 2021, ak état boo xamante tamit gis nga ko enrichir na kuréel gii di Locafrique, ñu tudd leen ñoom it ci li nga xamante ni moom mooy mbiram Prodac bi.
Aywa, ñu dem ci Le Quotidien.
Rapport de l'OFNAC ba léegi rek ak bu Cour des comptes, les faits saillants la ko yéen kaay bi tudd. Li ci gën a fës, 40 dossiers bu dee OFNAC transmettre nañ ko parquet procureur ngir moom moo mën a ubbi enquête daal ci xóotal. Am na ay manquements yu nemmeeku ci gestion marché public ca Prodac. Ki fi nekkoon directeur Dakar Dem Dikk moom it ñu daal di koy épinglé ndax dafa jënd oto boo xamante ni jël na 83 millions de francs CFA, buñ sukkandiku ci yéen kaay bi. Yéen kaay bi ñëw na également ci génn àdduna Gaston Mbengue ak portrait am.
Ñu dem ci Le Soleil.
Moom nag ma nga ci wàllu, gis nga ko rek, Mbour 4, muy ab lotissement boo xamante ni fële ca Thiès la nekk. Coow la fa juddu woon, régime bi fi nekkoon indi ko fi, ba tax na kon président Bassirou Diomaye Faye mi ngi nii moom it jàpp ni daal ay anomalie yu daal di décelé, ba tax na ñu daal di arrêté lépp. Démb nag la fa amaloon benn tukki ne mais ko ay mesures yu daal di jël ngir mën a xoolaat yu ni mel. Di remise cahier de doléances également, yéen kaay bi ñëw na ci démb ci feetu 1er mai bi.
Ñu dem ci Libération.
Pillage à huis clos la ko daal di tuddee. Rapport Cour des comptes bi moom moo ko génnee ci lu ci bëri, rawatina kon ci li nga xamante ni mooy recette minière yi. Tudd na leen ci nag société yaa ngi noonu, ay GCO, ay Sabodala Gold Operation, ay Mako, bari nañ ñoom ñi nga xam daal gis nga ko boo jëlee ay indemnité yoo xamante ni dem na ba ci buñ ko cumulé 224 millions de francs CFA yu daal di rek versé en toute illégalité à des agents de l'État ak ay hauts fonctionnaires yoo xamante ni yéen kaay bi nee na diggante 2015 2018 la. Grande Côte mu GCO tamit redressé nañ ko ci 33 31 virgule ak lu topp ci ay milliards yoo xamante ni gis nga ko amul benn conformité. Kii tamit ñu daal di koy épinglé jëm kon ci ay fraude yoo xamante ni mooy Mako, benn société minière la bu nekk fële ca Kédougou. Dakar Dem Dikk, Diamniadio, Lake City également gis nga ko ay tappale am na fa jëm kon ci li nga xamante ni moom mooy Médina aussi, mairie ba yéen kaay bi tudd na ko, tudd Prodac. Yéen kaay bi ñëw également ci li nga xam ne mooy ab assiette foncière bu nekk fële ca zone France ak ay tappale ci nekk.
Ñu ñëw ci La Tribune.
Publication rapport, gis nga ko, en mode fast track, 40 dossiers yoo xamante ni sur la table, gis nga ko, jëm ci président Bassirou Diomaye Faye. 40 dossiers yi nag kon li ci des rek muy ñu daal di koy càmbar. Yéen kaay bi ñëw également ci lu am solo muy màggal gu ñu xaar fële ca Touba, muy màggalu sëñ Abdou Lahad, soxna Faty, moom tam ci wàllu diine la.
Voilà, mu ngi noonu, ñu dem ci Walf Quotidien.
Waaw, xel dem suñu naataangoo yi Walfadjri, ñoom bés gi dem moo Njaay dafa am safara su fa tàkk ba studio ya, buñ sukkandikoo ci yenn kaay bi daanaka xaaju milliard ci wàllu dégâts ci matériel, ba tax na gis nga ko reprise programme Walf TV ak Walf FM moom dafa mel ni c'est pas pour demain, pareegut ndax yàqu-yàqu yi bañ na trop. Ñu ngi leen di masaw baax a baax. Ñëw également ci li nga xamante ni mooy rapport Cour des comptes, carnage financier ak tamit clan Macky bi, maître Moussa Diop ni mu jëndee oto ba. Yéen kaay bi ñëw na ci moom tamit, am na benn tontu bu mu ci daal di def ak li nga xamante ni mooy BDK ki ay surfacturation yoo xamante ni bari na.
Ñoo dem ci Les Échos.
Rapport Cour des comptes, Prodac, le scandale sans fin. Saa su nekk nag ñi ngi tudd kuréel gi nga xamante ni kon wàllu mbay la mu waroon jox gone yi xëy. Gis nga ko, surplus 2,7 milliards de francs CFA yun daal di fay Locafrique, ñaari dak.
Lan livré ci 11 yoo xamante ni kon lan promettre woon yooyu sénégalais. Am na agent yoo xamante tamit gis nga ko émerge te amul benn daal dayo goo xam ne war na ko am ci indemnité yi. Jël charge tamit li nga xamante ni kon moom mooy Green 2000 ñu leen ci doon tudd Itato ak Sangalkam ak yi nga xamante tamit yeneen la yeneen dag. Yeneen kaa ñëw également ci rapport beeg ANAT, ANAMO ak tamit ay industrie extractive daal tappale yi bëri na fa trop ak li nga xamante ni kon mooy koppar yéen ci dugal.
Ñu dem ci Bés bi Le Jour.
Cas yi gën a fës muy les cas phare, ah boo ko jàppee beneen kafaar tamit mooy li nga xamante rek gis nañ ko fii Mame Mbaye Niang traîne, gis nga ko rek li nga xamante mooy benn contrat Green 2000, Pape Malick Ndour également un cas pour la cour. Dakar Dem Dikk, maître Moussa Diop ak oto bu bakkan bi nga xamante doon na ko dawal, finance ak budget Amadou Ba it la fa nekkoon. OFNAC yéen kaay bi daal dina ci ñëwaat mel rek jëm ci mbiram gestion. Ñii nag épingle nañ mente indi nañ ci ay tontu muy maître Moussa Diop ak ki nga xamante ni kon moom mooy DAGE bu Aliou Sow et puis tamit Adja promoteur du développement muy ki nga xamante ni kon mooy Gaston ak kii hectares yu bëri yi nga xamante ni kon président Diomaye mi ngi ko doon lëñ bët.
Ñu dem ci L'As yéenekaay.
Daal di ñëwaat ba léegi rek ci li nga xamante ni kon moom mooy mbuurkat bi, Diomaye détaille le scandale de l'ancien régime, Pape Malick Ndour également ak Aminata Mbengue Ndiaye épinglé jëm ci li nga xamante ni moom mooy rapport bu OFNAC.
Aywa, ñu dem ci Vox Pop.
Daal di ñëwaat ci Diomaye mi daal di révéler ampleur pàccoo bi jëm ci mbuurkat lotissement bi nga xamante ni kon coow li bari na trop buñ sukkandikoo ci yonekaay bi. Ñëw ci rapport Cour des comptes bi, les délinquances ak tamit li nga xamante ni moom mooy diggante 2021, 2022 ba 2023. Ay tamit ñëw ci li nga xamante ni mooy femmes yeeg caucus des femmes leaders et puis nomination yu bees tamit général El Hadji Daouda Niang min dénk wàllu renseignement, Citizen li Ousseynou Ly mooy turam, moom it daan nañ koy nommé ministre mu yor jokkoo gi ca palais de la République. Pape Mada Ndour mi nga xamante ni kon mbiram protocole la léegi moom mooy chef cabinet bu président bi.
Ñu dem ci Source A.
Daan ñëwaat ci Dakar Dem Dikk, Prodac, mairie bu Saint-Louis, direction des eaux et forêts, chasse ak conservation. Ñoom nag gis nga ko rek ñoo ñëpp daal fuye nañ leen, wante jouissance indécente lu ko yàlla ni koy tuddee ña fa nekkoon di bakkanoo ko yu ni mel lu nekk ñu def ko ak alali Sénégal mi ngi nii koppar yi bari na. Ñëw également ci découverte jëm kon ci li nga xamante ni mooy OFNAC ak bouclé ne 40 dossiers d'enquête yu ñu war a transmettre ñii di waa parquet bi.
Ñu dem ci Le Témoin.
Publication des rapports de la Cour des comptes, l'affaire Prodac au banc des accusés ak fonds yi nga xamante ni kon gars yi dilapidé nañ ko. Ñëw ba léegi ci OFNAC également, gis nga ko boo sàgg gis nga rek ay trafic ak loo xamante wàllu kit si jëm ci wàllu dialyse yooyu yëpp tudd na leen ci mbuurkat beeg Jomaay tukki ba mu fa amaloon, décès bi muy Gaston Mbengue, yenn kaay bi mi koy rendre hommage.
Ñu dem ci Sud Quotidien.
Daal di ñëwaat rek ci baisse coût de la vie, respect accord yi ñu daal di signé ak amélioration condition ñi nga xamante ñoom ñooy ay liggéeykat. Démb nag remise cahier de doléances fête 1er mai bi, yenn kaay bi daal dina ci ñëwaat ak cri cœur yi ngi di liggéeykat yi, président Bassirou Diomaye Faye, plaidoyer Bamba Kassé ak jafe-jafe yi nga xamante ni ci ëttu yéen kaay bi, yenn kaay bi daal dina ci taxaw.
Ñu dem ci Stade.
Ak Ligue des champions, demi-finale aller démb kon ñu ngi noonu kon muy Paris Saint-Germain ak Dortmund. PSG nag douché à Dortmund démb, Dortmund moo leen duma benn bal. Ñuy xaar nag match retour bi. Ñëw également ci Europa League, Marseille ak Atalanta Bergame tey ji 19h la, Iliman Ndiaye ak ki nga xamante ni kon mooy Pape Gueye ak kii di Ismaïla Sarr, kon ñoom ñu ngi leen di xaar ñu am benn taxawaay bu foor am.
Alors ñu dem ci sunu lamb.
Daal di ñëwaat ba léegi rek ci décès Gaston Mbengue, l'arène frappée par un grand deuil la ko yéenekaay bi daal di tuddee. Ñëw nag ci làmb yi, gis nga ko Franc mi nga xamante ni daal dinay am 13e victoire am, Balla Gaye daal dinay ñibbisi, il est rentré. Sa Thiès tamit mi ngi xaar combat am ak ki nga xamante ni moom mooy Eumeu Sène Fati.
Aywa, mu ngi noonu, mu nekkoon yéenekaay yi ak la ñu xëyee rapport Cour des comptes démb nag saf na sàpp ci réew mi, réseaux sociaux yi daanaka foo tourné gis ko. Malick, ma naan Malick sax Moxtaala, ñu càmbar ci ay irrégularité yu bëri, ay borom dara ji fi nekkoon itam tudd nañ seen tur.